Tegal ma ko fii, ma defal la ko ci liggéeyub sëñ Bàmba bi. Neer ne leetar bi mu ma bind wax ne dafa am gan. Yéen ñépp yéen a ngi xalaat, ñii ne gani naar la am, ñii ne ay surafaa la, ñii ne gan yum fonk la. Wax ngeen dëgg, waaye gii gan gan gu Sëriñ Tuubaa fonk la, weeru koor lay wax. Cheikh Ibra Fall téen xool asamaan, danaa doom sëñ Bàmba wax na dëgg, weer waa ngi ci ñaareelu asamaan, bu jant bi sooyee buñ ko séentoo danañ ko séen, suba la benn fan. At ne waaye doom, weeru koor bu ngeen ko wooree ba mat, lu ngeen ciy am? Ñu ne ko Fall, bu ko Yàlla nangoo da nga am weeru koor. Mu ne bu ko nanguwul nag nga ñàkk. Mu ne bu dee 29, ñu ne ko Fall, bu ko nangoo nga am 29 fan. Cheikh Ibra Fall ne man Ibra Fall xeeb naa loolu maag sama waa kër. Ba muy ñetti yoon. Mu ne man dey ba ma sëñ Bàmba joxee lettre bii di ma digal togg ndogu, xam ngeen doom lu ma ci may? Ñu ne ko Fall, xanaa nga xamal nu ko. Mu ne bisub ndogu bu ne sëñ Bàmba defal na ma muy weeru koor wu Yàlla nangu, bu jeexee ma am fanweeri weer. Kon ba diine sosoog léegi ku ko am ci weeru koor ku dul Cheikh Ibra Fall amul. Mu mel ne nag ci la sunuy tuuma di ëppe. Waxee ñu ne mag muy lekk bëccëg, ko defee Baay Faal yu xaw a dang daay yi wala ñàkk fayda dañuy daal dugg ci leneen. Déedéet, duma am benn bis weer di xëccoo loo xam ne xawma Yàlla nangu na ko am déet. Loolu bokkul ci fayda. Te sëñ Tuubaa dafa daan wax ne ñaara am: dëgër bopp ak di jërle. Daan ne na ngeen ko xàmmee. Ñu ne ko Mbàkke, luy dëgër bopp? Muy mu ne boo nekkee ci lu baax ba xam ne lu baax la, bu àddina bépp àndoon di la ci jëlee lànkal, loolu muy dëgër bopp, nekkal ca mbaax. Mu ne xam ngeen luy di jërle? Ñu ne ko Mbàkke, nga xamal nu ko. Muy mu ne nga nekk.